Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Loolu dina sam solo te dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Mu ngi noonu, ñu ñëw nag si ay révélation yu am solo, waaye ay jàngat jëm si PDS ak APR bi nga xam ne nag ñoom ñaar ñii dañoo bëgg a lëkkaloo ngir nag def ab coalition ngir mën a am ay député fële sa Assemblée nationale. Moo ngi noonu, bala ñu see ñëw nag ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag dinañ ko si amal, kii di président Macky Sall moom nag moo yëkkati kàddu yu ni mel, mu ne amul benn waxtaan bu déggoo, maanaam deal boo xam ne daal dox na digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoo réew mi, muy kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko. Moom daal ba ngay dëggal que ne waxtaan amul seen diggante, maanaam amul benn deal boo xam ne daal teg nañ ko ak lu mën di xew. Moom waa PDS ak waa APR dañoo bëgg def coalition ngir nag am majorité fële sa Assemblée nationale. Loolu nag si la ñu ñëw ak ay jàngat yu ama am solo.
Ñu ni waa PDS dañoo dem def coalition ak waa APR. APR ma yaakaaroon tas na tasar. Waa PDS, waa PDS, waa PDS, xam nga kañ ngeen di génn ci système bi ngeen nekk rek. Xam nga histoire se retiendra. Bu leen fàttali ko ma jimul mooy réunion bi waa assemblée mujjoon a def avant bu mujj bi Abdou Mbow doon wax naan dina def benn lettre xaw ma tas gouvernement bu Sonko ak yooyu. Am na benn réunion bu amoon assemblée ba keroog Mame Diarra Fam jëloon fa parole di wax mel ni kuy ràccal Ousmane Sonko dëxinam di ko maanaam di ko ràccal aw yoon. Newoon na waa PDS li ñuy def gëmuñu ci dara, waaw dañuy tur nit ñi ak lëndëm rek, waaye nag dinañ dem lu ñu gën a dem carte gi dina gën a leer. Tey mu ngi nii firndeel na ko. Booy waxee nag ñu naan xamu leen politique ak yi kenn xamul. Man dama jàpp politique ki si nekk moom dina jaay ngorom, dina jënd ngor, waaye ki nga xamante ni bii daf la xañ ñaari élection présidentielle yi fi jaar mu xañ la ko définitif, ñaari élection législative yi fi jaar mu xañ la ko définitivement, bokkoo si, amul kenn ku la présenté ngir lan seen candidat bi ngeen yaakaar génne na ko def isolé. Ñu météo la wax sax lu jëm si dëkk bi ba fiy jaar sax laay ñu yaakaaroon ni fa ngay waa PDS di doxee am jom, moo xam si partisans yi, militants yi, candidat yi, dirigeants yi ñu mën doon suur Macky Sall ak lépp lu taq si moom si wàllu politique abadan. Waaye tey gis nga lu koy firnde. Kon maanaam li mu daan wax naan ñii gëmuñu Sénégal, seen poche lañu gëm, seen bopp lañu gëm, toujours ñoom dañ koy dëggal te mooy dikkaat nii. Jàngat bi si amaat gis na ko war gi ba tàyyi waa PDS di ko def. Politique la nag, képp koo xamante bi da ngaa bañ ñu attaqué sa parti di wax loo xamante bi yow mi nga xam ne sa parti booba nga far nanguwuloo supporter wax jooja, mieux vaut nga bañ a déglu wax yi kay wax, wala nga noppi, wala nga génn groupe ba toog di sa. Parce que politique moom heure bu langue jaxee rek ku si nekk parti bu côté bu ne di nga fa wax. Wax ji mën na neex, mën na bañ a neex. Coalition Yewwi Askan Wi biñ fi mujjoon a def nga xamante ni bi PDS demoon na ba suulu, kan moo leen suqaliwaat grâce Pastef. Du neex a dégg nag si ki bokkul Pastef day yaakaar ni kii day sabot wala day sànni, waaye ñoom ñoo la gën a xam waa PD, parti PDS bu dul woon a coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni dañ see ñëw adhéré woon ci bii passé, du ñu am sax benn député bay am ñaari député, ñetti député ci assemblée, parce que askanu Sénégal dañoo demoon dem dem ba weddi leen. Ñan ñoo ci desoon? Ñoom ci seen biir ñoo fi desoon, te ñoom ci seen biir demoon na ba ñu baree bari commencé woon di weddi parti booba. Ñu dem élection, campagne ñëw, ñu def coalition ànd ak waa Pastef, waa Taxawu Sénégal, Moussa Adjawo, et cetera et cetera. Ñu ne voilà, kon bii coalition la nekk coalition boo xamante ni bu ñu demee élection mën naa am dina dëgër ba nga xamante ni bii en fait Macky Sall ko njabootam dootu ñu mën a dara loo xamante ni bii bëgg nañ koo jàllale assemblée te neexul askan wi. Ñu ne ok, ñu dem, Yàlla di mu ñu am loo xaw ma lan 82 députés, xaw ma 83 députés ci coalition bi tout. Kon foofu mën naan dañoo xaw a paare woon ñun Macky Sall, ñoo Macky Sall nga xamante ni bii si biir sax dana ba mujj tolloo, parce que tolloo gi li ko waral mooy ku si mel ni Pape Djibril Fall. Waaw, Pape Djibril Fall dafa mën moom day neutre, parce que moom daa demal yoonu boppam, maanaam benn genre arbitrage la boo xamante ni bii si biir assemblée bu toogee moom ak Thierno Alassane Sall moom dafa neutre woon, amul fenn fu mu ànd. Nga xamante ni bii bu ñu waree wate benn loi boo xamante ni bii ñaari way kujje yi ñoo koy séqoo, mooy coalition Yewwi Askan Wi ak parti Pastef kii APR bi nga xam moo neen si nguur gi, loi boo xamante ni bii arrangé wul askanu Sénégal te ñële la arrangé. Su boobaa mën naa am Pape Djibril Fall bu xoolee li intérêt Sénégal dina ñëw allié wu si waa coalition Yewwi Askan Wi ak Thierno Alassane Sall et cetera et cetera, ñu mën a duma ñële ba loi boobu du jàll. Waaye ñoom defuñu ko, ñoom pa waa PDS lan lañ def? Dañoo war lañ ko tuddee nag, dem def benn trahison and allié waat ak Macky Sall mi nga xamante ni bii moo leen toroxal, moo leen bundaxatal, naroon leen a rey ba ñu dee wet ci politique ba ke ban Sénégal yi fàtte leen.
Waaye waa Pastef ñu ñëw suqali leen, waaye ñu ñëw daal di war waa Pastef. Garaawul, politique la, noonu la tëddee, noonu la mën a dem. Ñu continuer waat di dem di dem di dem ba élection présidentielle yi ñëw. Ñoom ñuy dunde yaakaar seen candidat dina ñëw, Karim dina ñëw. Bu tey ñu ni suba la Karim ñëw, ba léegi ñu ni Karim bind ab bataaxal, Karim mu ngi si yoon wi, Karim dina bokk si élection yi, ba nit ñi dunde yaakaar. Ñu dema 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 dem, ñoom donte ñoom gëmoon nañ sax seen candidat dina teew, waaye ñu dema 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 dem ba nga xamante ni bii liste candidat yi mu ngi war a génn, Karim ñu daal di koy rejeté ni kat mënta bokk parce que et cetera et cetera, dafa am ay peine yu tegu ci kawam ak dafa am double nationalité, xaw mu dem dindi nationalité français beeg et cetera et cetera. Ginnaaw bi ñu ne waa wala dindi nañ ko, kon dina mën a bokk, waaye la fin mujjul bokk. Ñoom ñu dem ba xam ne kat ay la yéen Macky Sall moom day jeexal, te yeneen parti yi fi des ñëpp, yeneen candidat yi fi des yëpp doyuñu leen, wóoluñu leen. Seen leader bi nga xam te moom mooy maami parti bi, nekk borom xam-xam, ñu nangul ko xam-xam, mu xam stratégie politique bi, mu xoolee joxe ndigal ni kon léegi sama parti waa PDS jàppale leen coalition Diomaye 2024. Ok, ñu jàppale ñu, ñu ànd ak ñoom, ñu jàppale ñu, parce que ba tey ñun woowuñu leen, astafurlah, gisuma bokk, dégguma benn boo xamante ne bi dañoo déclaré ci Pastef ni ñu ngi tàllal suñu loxo di woote képp ku mën a ñëw jàppale ñu nga jàppale ñu. Déedéet, gisuma ko ci élection yi passé. Pastef dafa nekk ci yoonu boppam rek. Bi ñu demee ba xam ne suñu candidat mooy président Diomaye, commencé dugg ci campagne bi, Pastef dafa nekk ci yoonu boppam. Yeneen leader politiciens yi def seen i analyse, seen njàngat, xam ne kat ñii ma gis kat ku ànd ak ñoom dañuy dem, ku ànd ak ñoom dañuy dem. Moo tax Ablaye Wade teel a ñëw joxe ndigal ni kat waa partem ànd leen ak coalition Diomaye 2024. Jërëjëf suñu maam Ablaye Wade. Ñu dem élection, Yàlla dogal na Pastef gagné réew mi, nekk ci réew mi. Bon, ñu yaakaar ne loolu tamit day continuer, donte la nag diggante bi ñoom waa PDS wane ñu fi nag benn ñaawteef bu nga xamante ni bi dañ leen ci sikk. Loolu moom dañ koy wax mu leer, parce que diggante bi président Diomaye toogee ci réew mi ba tey jii wane wuñu benn ñaawteef boo xamante ni bii dañoo mën a taxaw nit ñi kat sikk nañ leen. Dafa mel ni ñoom dañoo neutre rek, toog di xool gouvernement bi nan lay liggéey. Même critique yii di am sax ñoom defuñu ko woon, benn parti rek. Ah, ñu jàppoon ne nag d'accord, jamono noonu ba ñëw ci presque élection législative yi. Élection législative yi pour ñun ñu jàpp ne mun naa am sax ñoom dinañ jéem a gëm seen bopp, ñoom waa PDS dem ak seen yoonu bopp, natt seen doole ba xam ndax ñoom ñu nga fan nekkoon ci Sénégalais yi wala nekkuñu fa woon. Nga xamante ni bii ñoom après ëllëg lii moom moo leen di jox résultat boo xamante ni bii danañ mën a préparer waat élection 2029 yi ak élection locale yi fa war a am ci diggante bi. Foofu man foofu laa doon xaar waa PDS, ñu natt seen bopp ñoom dong, ñu dem seen yoonu bopp, fexe ñoo xam lu ñu am si député, xam ni lii ñoom ñoo ko demal seen bopp. Donte la président Ousmane Sonko comme ni mu def moom dafa taxaw dëggal boppam ni bii yoon kat élection yi ñun waa Pastef du ñu allié ak kenn, day dem ak suñu yoonu bopp. Dëggal suñu bopp gi nga xamante ne bi dañ ko dëggaloon suñu bopp si askanu Sénégal yi, gën a xoolaat fan la askanu Sénégal yi tollaat si ñun. Moo tax Ousmane Sonko jël ay responsabilités am, taxaw ni ñun dañuy dem ñun dong ak suñu yoonu bopp. Jërëjëf moom. Man nag foofu laa doon xaar waa PDS pour ñu dëggal seen bopp ñoom it, wanawaat seen bopp, dundalaat seen bopp, natt seen bopp ci élection yi ba xam ndax danañ am ay député yu takku wala ndax dañu ñàkk bañ a am ay député yu takku. Bu ñu amee député yu takku nag mooy tax ñu mën a préparer élection 2029 yi, xam ne kat askan waa ngi leen bàyyi ak ñoom ba nëgë ni, askan waa ngi ànd ak ñoom ba nëgë ni. Waaye ñu ni nag léegi ñoom dañuy tourné waat dem ci benn parti bu nga xamante ni bii dee na, askan wi weddi nañ leen, nga xamante ni ay benn benn ñoo fa desandi, te benn benn yooyu yàgg yàgg dañuy daw génn. Waa PDS tourné waat dem allié waat ak ñoom. Pour man dama ko njàngate mooy dañuy gën a suul seen bopp. Résultat bi nag ñëwagul, bala ñu koo xam après le 17 novembre. Le 17 novembre bu ñu demee élection incha allahu ba Yàlla dogal Pastef jël raw gàddu gi, yàlla na Yàlla dogal lu gàtt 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 sax mu am fa donte la 90 député la wala 100 député. Su boobaa nag alhamdulilah mbir mi gën a leer. Su boobaa nag la waa PDS di door a xam ne kon ñoom Macky Sall rey gën leen Macky Sall reyoon ba dagg seen baat ba siriti baat di dagg, lan moo desoon si baat bi muy pollu gi nga xam te moom moo téye baat bi moo si desoon. Léegi nag doggali nañ leen, dee nañ wet, amatuñu beneen taxawaay si wàllu politique, parce que suñu maam Abdoulaye Wade moom jeexal na. Doom ji ngeen yaakaaroon gëw ma ni maanaam sax yéen a koy forcer seen bopp di gëmloo Sénégal yi Karim dafa war a ñëwaat, waaye man dama gëm ni Karim dafa suur, dafa suur, dafa suur Sénégal. Waxu leen ko nag, waaye man dama gëm ni Karim dafa suur Sénégal. Yéen a koy jéem a boolaat Sénégal yi doyal na sëkk nag. Nga gis ni kon ànd bi nga xamante ni bii waa PDS def nañ ko, dem allié ji ak waa APR, nga ndom si Yàlla si APR, man dafa jàpp ne dañoo rey seen bopp ñu waa PDS dañoo gën a rey seen bopp, dañoo gën a dee si langue politique bi. Man ma gëm ni sax waa PDS tourné woon kat ñoom dinañ dem jéem a allié ji sax yeneen opposition yi sax moom moo doon ëpp avantage ñoom ñu dem naan dañuy allié ji. Waaye nag lii lépp dafa nekk benn carte bu nga xamante ni bii arrangement Pastef la pour man, parce que bu dalay leer ni PDS bu demee allié ak waa APR, ñoom sax mën naa am ñu xaw a am as tuut ci ay député, parce que ba léegi ni am na ñu desandi ay nit. Léegi nag yeneen gars yi tasaaroo, ay ñoom Bougane ak ay ñoom borom nu mu borom bopp bu rëy boobu, bukum bukum boobu, ay ñoom Idrissa Seck ak ay ñoom Khalifa Sall ak ay waa PUR ak yooyu, ñoom ñooy dem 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 ñéem a def benn coalition. Xam naa ni te ñoom ñëpp nag amuñu benn électoral bu nga xamante ni bii am nañu doole ba mën a sonal ñaari parti yi nekk ci kaw, ñaar ñi nekk ci kanam, muy coalition APR PDS ak Pastef. Yeneen parti yi suuf moom gëmu ni mën nañoo am doole ba tax ñu mën a am benn nombre député bu takk boo xamante ni bii dana mën a taxaw assemblée di sonalaat. Kon dama gis ni rek système bi nga xamante ni bii si la nekk di ko xeex ba nëgë ni ñu yaakaaroon danañ ko raxas, raxas gi nag desandi na bala ñoo mën a xam ne raxas gi set na wécc, ñu dem si législative yi, Yàlla dogal Pastef am major, am doole bi si biir Assemblée nationale, ëpp lu fa ay député. Su boobaa nag lay door ma taxaw raxas système bi nga xamante ni bi depuis 1960 ba nëgë ñu koy xeex mu desandi fi. Parce que man système bi sax yaakaaroon naa ni waa PDS sax donte la yàgg nañ si ñoom, waaye yaakaaroon nañ ne ñoom dinañ si sippi seen loxo, jéem a xool taxawaay, beneen taxawaay bu wuute ak bi nga xamante ni moom lañ daan def bu njëkk. Waaye comme ñoo tourné waat jël kan formé woon nekk seen doom si biir wàllu système bi, ñëw bëgg a ànd ak moom tey jii nekk pour ñu dem élection législative, mooy ñoom bëgg nañu léegi continuer waat ci système bi ñu fi nekk woon, waaye dañ leen di raxas ba nu set.